إليك يا خير البريات سلام خادمك الذي كفيته الملام. إليك يا خير البريات سلام خادمك الذي كفيته الملام.
Jëf ji nag moom jëf la joo xamante ne maanaam bu ñu gërëm la ci lislaam, ndax wér moom ñaare bu ko su fekkente jëmm ji am ko rek, maanaam du mën a jaamu Yàlla, waaye du mën a liggéey. Te bu ñu seetee ci diine, maanaam bokk na ci li ñu gën a fonk mooy borom xam-xam ak fajkat, dégg nga, ak li ñuy wax commerce. Ci gàttal daal lii la moom ñaan bu baax suñu borom subhanahu wa taala fekkee ñaan ñu koy mën di gën a mën a joxe ngir di sauver, maanaam sauver ay doomu aadama yu bare bare bare.
Kon jàpp ngeen ne mbir mi daal, maye deret daal bokk na ci jaamu Yàlla.
Ci jaamu Yàlla la bokk lu gën a kawe, ndax lépp lu nit ki di def rek ngir jëriñ doomu aadama rek bokk na ci. Ndax Yonent bi saa sallam am na ci xadis boo xamante dafa ñëw ne xayru naas anfa'uhum linnaas, mu ne ki gën ci nit ñi mooy ki nga xamante ne amal na njëriñ nit ñi. Te ñu waxuma la njëriñ daal seen wàll, waaye nit amal na njëriñ ci seen wàllu dund rek. Te xam nga dund mooy lépp, te nit ki boo amul dund, dégg nga, du mën a jaamu Yàlla, waaye tamit du mën a liggéey. Kon gannaaw dañuy def jëf ci nii maanaam ñu jël ko jubal ko ay bërëb ngir mën a maanaam xettali ay doomu aadama, donte la sax du ñuy jullit sax. Alhamdulilah rabbil alamin, sant Yàlla bu baax. Jëf la lu kawe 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 kawe.
Yàlla amal nañu njariñ suñu morom, ndax ñi ko xam ñu dem dëgg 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 ngay xam ne ku ko def rek amal nga njariñ sa morom. Kon boobu sentiment boobu am na. Di ñaan nag ki nga xam ne aussi moo waral ñu def muy Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat, suñu borom yàggal ko moom wéral ko, te it ñu sax ci keppaaram moom mooy lay ñaan Yàlla.
Gis nañ ne maye deret daal dafa bokk ci jaamu Yàlla.
Waaw, wér li moom rendre utile moom tey xam naa ne c'est rendre utile à quelqu'un. Xam naa ne c'est quelque chose d'extraordinaire. Xam naa ko ci bu baax. Te fu ma déggati ñuy wax lu mel nii, ngay sama mbokk, dinaa la xelal ndax lii lu am solo la. Xam dëgg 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 importance bi du caaxaan. Xam naa ko ci.
Ziar mbokk taalibe yi bu baax, di jiital ci ziar bi suñu sang tedd gi Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat. Di xamal ne rek lépp mooma, lépp luñ gis rek moom la, ndax cant gi daal am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Di ko ñaanal suñu borom subhaanahu wa taala yàggal ko fi lool lool suñu kanam te mu ànd ko wér, ba lépp loo xamante ne namm na koo liggéeyal suñu borom, suñu borom may ko kàttan ak wér ak sago bu mu ko àggalee nu mu ko bëggee. Loolu gën gaa mati anam. Wax dëgg Yàlla, xalaat yi yu rafet yi yëpp, ñun dañuy nekkuñu lu dul ñoo xam ne dañ ñoo teg ci aw yoon rek di ñu puus ñuy dem, waaye wax dëgg Yàlla lépp moom la. Yàlla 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 yàggal lool lool lool. Ni nga ko waxee léegi nag, lii lu am am solo la. Defoon nañ ko daaw, alhamdulilah, ci njiital ku tedd gi. Ren ñu dikkaat fii ci njiitam, ñu fas yéene ko wóyal, nga xam ne liggéey bu am am solo la. Njariñ yi moom foo ko takk rek weesu na ko, foo ko takk rek weesu na ko, ndax bokk na ci li nga xamante ne nii jëf la joo xamante ne nit ki koy def xëy na bu xamoon lam ciy jële ci njariñ, daanaka moom mooy daw sax di wër docteur yi ngir ñu jëlal ko deretam. Ndax jël sa deret, Yàlla dogal ñu jox ko nit, kooku xëy na sauvé bakkanam ci deret jooju la ko suñu borom ajoo. Yow nga nekk ki nga xamante ne gannaaw kàttanu suñu borom ak maandoom ci yow la jaare ba sauvé. Kon noonu jaamu Yàlla gu ni gën a kawe moom yaakaar naa ne amul. Te bu fekkente nit mën nay julli, mën nay woor, mën nay def lu nekk, waaye wóoru ko ndax jëf jooju Yàlla nangu na ko mu déet. Waaye ji jëf moom sauvé bakkan te mu wóor na ci loolu ci sa yow la jaare, loolu moom foog naa ne jëf ju ñu nangu la. Waaw, kon nag loolu ku ko xamee noonu rek xam ne jaamu Yàlla bu kawe la. Xëy na nag maye deret moom xëy na jotagul ci nit ñi ñu bañ mën ko xam ni ñu ko war a xamee dëgg dëgg dëgg, waaye amul benn jafe-jafe, ndax laata ñu lay jël docteur yi dinañ seet sa yaram, xool ba xam yow mi mën ngaa maye wala déet, ak ban quantité deret nga war a mën a maye wala déet. Te it njariñ li ci yeneen njariñ yi ci am ci nit ki koy maye mooy xëy na nit doomu aadama mën naa woyaale benn feebar, Te du ko xam feebar boo xam ne dafa jàpp deretam, waaye bu mayee deret dañuy jël deret bi analyser ko, xool feebar yi ca nekk, ñu yëgal ko ko ne ko feebar sàngam mu ci dinañ ko mën a fajal. Te boo seetee faj gi ñuy faj, boo seetee analyse yi ñuy lay defal, daanaka lu ci lu mu néew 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 dana weesu 3000 ba jàpp 4000 yoo xam ne dañ la koy may. Waaw, kon loolu lu am solo la. Moo tax nag wax dëgg Yàlla ñu gisoon daaw it nit ñi ñëwoon nañ ak doole, wax dëgg Yàlla amoon nañ lu bari te macha Allah amoon na njëriñ lool ci ni ko doon utilisé. Ci am na ci sax mbir yu bëree bëri, ay tawfeex yu bëree bëri yoo xam ne suñu borom feeñaloon na ko ci. Ñu ngi ñaanal Yàlla subhaanahu wa taala mi terewul dara it noonu ñu jot loolu ñu ci amoon daaw suñu borom defaat ci lu raw loolu. Wax dëgg Yàlla daal am na solo lool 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 lool. Te it ñu ngi ñaax ñëpp ku ko mën, donte ñëwoo fii sax ci bisu tey bi maye ko, waaye boo amee occasion nga dem ci hôpitaux yi nga maye tamit lu am solo la. Wax dëgg Yàlla journée bi daal seen bàyyi ko ñu ngi ciy sant bu baax te gis nañ wax dëgg Yàlla tàmbali gi ak nit ñi ni ñu ñëwee, wax dëgg Yàlla ñu ngi ciy sant bu baax a baax. Di ñaan Yàlla rek mooy lépp lu ñu séntu daal ñu am ci lu kawe suñu jot. Ñu sant bu baax, xam ne groupe Maoul Hayaat santé daal ñu ngi fi rek di déglu ndigalu tedd lépp loo xamante ne daal nas na ko ci wàllu wér-gu-yaram jëmale ko ci njëriñal doomu aadama, bu ñu ci jógee rek ñu daal cay wéy. Te moom lépp rek lu muy def rek luy jëriñ doomu aadama yi la. Kon nag lii firnde ci loolu. Yàlla na ko Yàlla yàggal lool.
Lii moom mooy liggéeyal suñu borom ndax social la, te fii ci àdduna amu fi lu maam liñ seq ak nit ñi daal, maam li ñuy def te Yàlla tax rek, loolu rek moo fi am solo daal. Ndax képp ku mu munti doon li nga yor mënoo koo jeexal, mu néew mu bari, maam faaw nga bokkoo jaam yi. Kon lii nii liggéey bu kawe la boo xam ne nii maanaam suñu borom rek ko mën a fay daal. Waaw, doolee sant ndax alhamdulilah lañuy wax, maam gannaaw ba ñu gindee ko te jëmm ji ko waral moo waral ñu teew fii tey tamit di def loolu. Ndax amaana mën nañ doon dund te duñ ràññee ko, mais ànd ak jëmm ji baax ju tedd moo tax ñu ràññee ñu. Ñooy doolee sant man xamee ne liggéeyal suñu borom bu kawe ci la nekk daal. Ñooy doolee sant bu wér, dégg nañ ci bu baax.
Kon mbir mi daal gis nga ne jaamu Yàlla bu kawe la.
Kawe bu kawe, ndax comme ni ko sëñ bi doon waxee, maanaam nit ki mënul jaamu suñu borom te amul wér-gu-yaram. Kon bu suñu borom mayee wér-gu-yaram, ñu ñëw ci wér-gu-yaram boobu ñu nu may, ñu ciy def loo xam ne ni ëllëg ñuy ñàkk wér-gu-yaram, suñu borom danañ dimbali ñu jotaat seenu tan jaare ko ci ay jëmm. Kon loolu maanaam lu kawe la daal, jaamu Yàlla bu kawe la, jaamu Yàlla bu kawe la. Ñu dollee sant te suñu borom dolli ñoo kàttanal ñu koy dollee mën, liggéey bi gën a sax daal. Dégg nañ lool.
Mel ne daal liggéey bi gis ngeen ci njëriñ ak yokkute. Ñu bëggoon nag ngeen leeral sunu mbokk seetaankat yi solo gi nga xam ne maye deret am na ko solo, rawatina yéen ñi nga xam ne yéenay liggéey ci wàllu faj. Ñu gis ne yenn saa yi di ngeen ko soxla lool mu xaw a jafe, te ñu bari itam dañ koo xaw a ragal ci umpale guñ ko umpale. Ñu bëggoon ngeen leeralal mbokk yi solo si mu am ak itam xamal leen ne daanaka liñ ciy ragal itam amu ci.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ginnaaw bañ sante Yàlla julli ci Yonent bi, ñu ngi sant sama sang bu tedd bi sëñ Saliou, Yàlla na ko Yàlla fayal. Di sant sëñ Modou Mbacke Maoul Hayaat mi nga xam ne ñoo fi day. Ñu ngi gërëm daayira bi nag, di gërëm sëñ bi ak taalibe bi, ndax nëgër ni daaw defoon nañ ko, Yàlla may ñu fekkewaat ko ren ba ñëw. Sëñ bi fan yee ci ginnaaw nag dafa ñëwoon hôpital fekk xale yu sonn lool, daanaka mu bëri sax ñu faatu. Mu laaj lu waral, ñu wax ko ko, mu ne moom xamewul woon ne noonu lañ koy soxlaa, ndax dafa bëggoon def ci ay activité, mais jàppul woon noonu, noonu lay taree. Après ci la ñu jàpp date bi nii pour ñëw daal di koy mën a jël si. Bi ñu ñëwee tamit fekk nañ comme taalibe yi seeni Pastef rek ñu accueillir ñu def ko nañ ko defee woon daal. Ñu ñaan Yàlla at bu nekk ñu dugg. Nit ñi nag dañuy ragal maye deret, waaye maye deret ku ko def rek sa bopp nga ko defal. Waxuma sax jaamu Yàlla gi sëñ Saliou, Yàlla na Yàlla yokk leeram waxoon, waaye sa wér gu yaram biñ la ciy seetal. Ndax fi mu ne am na fii ñu fi maye woon daaw, ren ñëw mënuñu maye parce que amoon nañu hépatite wala dara. Suñ ko xamul woon continuer lekk lu niin mën na xëy suba teel lor leen, te xam biñ ko xam ba tax ñu régime mën na yokk seen fan, Yàlla rek a xam. Kon nag amul dara luñ ciy ragal, ndax wolof nee na fagaru moo gën faju. Yaakaar naa xam li ci yow, xam nooy fagaroo ba mën a faju moo gën nga naan damaa ragal a maye deret yi nii, te sauvé doomu aadama daal la. Dëgg Yàlla, ndax sëñ bi nee na moom Bi ma ko waxee, dafa ne jërëjëf, dafa ne déedéet, man maa war a gërëm, ndax man ma yéen a ma may bunt bu ma gën a liggéeyee. Kon nag moom mii ñi yaakaar mu xam ne am na bunt bu ñu ciy liggéeyee ba mu koy def, gisuma lu ci nit war a ragal. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp ci taxawaay bi, te ñaan Yàlla nag buñ koy def benn yoon par at, ndax góor mën naa maye 3 weer yu ne, jigéen maye 4 weer yu ne, donc gën ngaa néew 4 weer yu ne war nañ fee war a mën a ñëwaat deret, nga xam ne ñun ñëpp Touba rek lañ ko jël, ñun sëñ bi rek a ñu ñor. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, jërëjëf.
Ndax tam nit ñi ñu ngi ñëw ci affluence bi, ndax li ngeen ci doon séntu yéen a ngi ko ciy gis?
Waaw, fi mu nekk nii de ñu ngi tolloogul ci 80 fi may wax ak yow nii. Daaw moom jële woon nañ ci 160 xaw ma lan, waaye yaakaar nañ ne, mais am na ci ñoo xam ne nag ñëwoon nañ daaw te mënuñoo ñëw ren, ndaxte am na ci loo xam ne du tax ñu mën a maye. Léegi nag ñi ngi yaakaar ne daal feeg ñu pare dinañu am, donte dañ fee jële woon 10 sax, sauvé nañ 10 bakkan, dañ ci sant Yàlla, ñun xeebuñu dara. Waaw, donte 10 poche laa fi jële woon, dama koy sante Yàlla, ndax am na malade yu tëdd sonn di yàkkamti ma egsi ba ñu jox leen deret ji ñu mën a ñëw, donte 10 la sax baax na, waxatuma la ak nag wóor na ma ne gën ngaa néew dinaa fi jëlee 100. 100 yooyu nag lu sant la, ndax du collecte boo dem rek war ko faa mën a am. Bu weesoo soldat sëñ Modou Karaay ak waa ENDSS, fii rek laa fi mën a amee lu ëpp 100. Kon nag sant naa bu baax a baax.
لمن لو ليل ما ناري، لمن كفاني كل سنتار، لمن له ليل مع نهاري، لمن كفاني كل سنتار، لمن له ليل مع ناري، لمن كفاني كل سنتار، لمن له البهور والأنهار، لمن هو الواحد والخار، لمن له المسير والأمور، لمن به ما ضرني الأمير، لمن له الخيام والأوتان، لمن به لم ينحني الشيطان، لمن له سماء كالأرادي، لمن لخير خضنب الأمراض، لمن له تأثير والكلام، لمن به لهر ولا الإسلام. كتاب ربي إنك الكتاب، وفيك خال سالك الكتاب، كفيتني قوما تقى وارتابوا، وخدت للبقاء لا أرتاب، كبت قبل كل من حاداني وبك.